أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ndokkeel itam ci weer wu sell wi nuy tàbbi, nga xam ne weeru alquranul karim la, di weeru julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax aaya bi koy digle ci weer wi la wàcc, muy inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Di weer woo xam ne weeru rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam, ci jeexit yu bare bari yoo xam ne yonente bi da ko ci wax, ñu jële ko ci moom. Di weer woo xam ne itam dafa làmboo xew-xew yu bari, waaye mu am bis bu rëy nag bu ci am boo xam ni bu mat a bàyyi xel la, bu mat a fonk la, bu mat a warmaal la, bu mat a taataan la, te mooy bisub nisfu min Shaaban, mooy 15 fan ci weeru baraxlu. Guddi ga ko jiitu ak bis ba day guddi gu barkeel goo xam ni boroom xam-xam yi yàgg nañ cee bind, yàgg nañ ko sonne itam. Moom xadis yu bari itam yu ci rot di wax ay njariñam ak i xéewalam ak barke bi ci ne ak nangu gi ci ne. Buñ seetloo rek guddi googu ay turam yu baree bari la. Boroom xam-xam yi danañ ko tudde al laylatul mubaaraka, ndax barke bu rëy da cee ne. Am nañu wax sax ne li suñ boroom wax ne inna anzalnahu fi laylatin mubaraka, guddi googu la jublu, ci ñenn ci borom xam-xam yi wax nañ ko. Am na ñu koy tudde laylatul qisma, ndax dafa am ay xadis ak i jeexit yu rot yuy tegtale ne ci la Yàlla yi séddale wërsëg yi, dogal yi am ci at mi itam ci la ko suñ borom di dogal, jébbal ko nag ña ko war a jafe. Nekk noonu itam am na ñu koy tuddee laylatu takfir, ndax guddi googu yi dafa am ay xadis yu rot yu wér yu tegtal ne sunu borom dana ci jéggale bàkkaar yi jaam ñi def, dana leen xool bëtum yërmande ak bëtum jéggal, dana jéggal itam ñu baree bari ci jaam ñi, lu toll ne limub kawar yi nga xam ne moo sax ci jur gi nga xam ne ñoom la banu kël ba amee woon. Des na ko tudde itam laylatul ijaaba, ndax day guddi nangu ñaan, ndax dafa am ay xadis ak i jeexit yuy tegtal ne suñu borom du ci delloo ñaan. Des na ko tudde laylatul xayaati, laylatu iidil malaikati, yooyu yëpp am na jeexit yu ci borom xam-xam yi di wax ak ay xadis yuñ ci nettali. Des na ko tudde laylatu shafaa ak laylatul baraati ak laylatu sakki ak laylatul jaizati ak laylatul rujxaan, laylatu taazim, laylatul qadr am nañu ko tudde, laylatul gufraan ak yeneen ak yeneen. Muy guddi goo xam ni xëy na duñ mën a wax nga ne li ci ne yëpp, te waaye waxtaane nañ ci lu bari bari sax ci yeneen i jataay. Doy na rek ngir ñu xam ne guddi gu rëy la, boroom xam-xam yi niñ ko fonke ak liñ ci bind lépp. Fi ne ci misaal mën naa ci joxe misaal, ñi ci bind bari nañ lool, bokk na ci ku mel ne faqihul xaramil makki Muhammad ibn Ismail ibn Abi Sayf al Yamani Shafii, génn àdduna ci atum 609, 609 ci gàddaay gi. Bind na ci téere boo xam ne mi ngi ko tuddee Fadailu Shaaban, am wala ñu tudde, am ñu koy tudde Fadlu Nisfu min Shaaban. Ba tey bokk na ci ñi ci bind ci guddi goog yi di guddi 15 fan ci baraxlu ak bis ba ca topp muy bisu 15 fan ci baraxlu di an nisfu min Shaaban. Bokk na ñi ci bind alxaafid Abul Xataab ibnu Daxiyat al Andalusi, génn àdduna ci 633, bind na ci maa jaa fi shahri Shaaban. Bokk na ci ñi ci bind itam alxaafid Abu Abdillahi Muhammad ibnu Saïd Dubaysi, bind na ci laylatu nisfi min Shaaban wa fadluha. Mi ngi génn àdduna moom Muhaddis boobu, borom xam-xam muhaddis bu mag la, mi ngi génn àdduna 637 ci gàddaay gi. Bokk na ñi ci bind itam alxaafis Shamsuddin Muhammad ibn Tuluni Saalih Dimashqi, génn àdduna ca 953 ci gàddaay gi, bind na ci taxliyatu Shaaban fi ma ruwiya fi laylati nisfi min Shaaban. Bokk na ñi ci bind al allaama Ibnu Hajar al Haythami al faqih al Shafii, di ku ñu xam ci xam-xamam ak boole xam-xam yu bare bare yum géeju. Ab faqih la waaye muhaddis la bu mag itam, génn àdduna ca 975 ci gàddaay gi. Waaye bind na ci al idaax wal bayaan lima jaa fi laylati nisfi min Shaaban. Bokk na ñi ci bind ku mel ne al cheikh al faqih Najmuddin Muhammad ibn Ahmad al Ghaythi Shafii, génn àdduna ca 981, bind na ci mawahibul karim al mannaan fi l kalaami ala awaili surati duxaan wa fadaili laylati nisfi min Shaaban. Ba tey bokk na ci ñi ci bind ku mel ne Cheikh Salim Sanhuri al Maliki, bokk ci borom xam-xam yi feeñ ci fukkeelu qarnu bi ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bind na ci al kashf wal bayaan an fadaili laylati nisfi min Shaaban. Bokk na ci ñi ci bind itam al allaama Muhammad Xasanayn Maxluuf al Adawi al Azhari, di ko ñu xam nga xam ne moom yàggul sax, al Maliki cheikhu Azhar la woon, bind na ci risalatun fi fadli laylati nisfi min shahri Shaaban, mi ngi génn àdduna ci 1355 ci gàddaay gi. Ba tey am na borom xam bu mag di ab muhaddis, di ku ñu xam, di nitu Yàlla itam, di Cheikh Abdullah Ibnu Siddiq al Ghumari, génn àdduna lu yàggu dara ci 1413, bind na ci xusnul bayaani fii laylati nisfi min Shaaban, téere bu am solo la. Cheikh Abdullah Ibnu Siddiq al Ghumari mooy sëriñu ku mel ne docteur Ali Juma ak tariqa siddiqiya bi nga xam ne ñoom lañ sos. Ba tey ku mel ne Cheikh Mahmoud Ibrahim al Mahmoud al Bahrayni bind na ci minxatu rahim arrahman fi baadi ma warada fi fadli nisfi min Shaaban. Buñ doon lim dañ lim day gën a bari, waaye mën nañoo wax ne ñi ci bind bari nañ. Ci gàttal rek, ku mel ne tey cheikhul islam al Ajhuri al Maliki ak Cheikh Abul Hasan al Siddiqi ak Cheikh Mouhamad Habibullahi Shinqiti ak Cheikh Mouhamad al Hafiz al Tijani ak Cheikh Umran Sadali Shuyuti ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bind nañ ci. Ku mel ne tey borom maada fi Shaaban, muy Muhammad Ibnu Alawi al Maliki, di ko ñu xam ca biladul Hijaz, bind na ci maada fi Shaaban, Cheikh Mouhamad Ibnu Alawi Ibnu Abbas al Maliki al Makki al Hasani. Ba tey Cheikh Mouhamad Zaki Ibrahim, Mouhamad Zaki Ibrahim bind na ci alqawlul fasl xawla laylati nisfi min Shaaban, téere bu am solo. Ñaari téere yi ma mujj tudd, téere yu am solo lañ yoo xam ni dajale nañ lu bare bari ci ngëneel yi am ci nisfu Shaaban. Indi nañ itam borom xam-xam yiñ ci liñ ci wax, xadis yi ci ne itam ya ca wér indi nañ ko. Wax naa ne xadis yi ci rot ci bis boobu mat na 25 nangam, waaye am na ci yu wér, am yoo xam ne dafa nekk ci darajatul xasan rek, am nañ ci yoo xam ni maanaam daif lañ ci wax, am ci yoo xam ne inqitaa moo ci am, waaye ya ca tane borom xam-xam yooyu indi nañ ko. Ñi nga xam ne ñooy wahabi yi ak salafi yi itam, wax yi nga xam ne teguwuñ fenn tañ koy wax ci bis yooyu, di diingat ñi nga xam ne ñoo ciy jaamu Yàlla ak di ci sabbal sunu borom, di ci jégalu seen borom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di jàngal Alxuraan, di daje, di bernde yooyu ñuy nga xam ne ñu ngi koy diingat ci bis yooyu itam, ñoom borom xam yi ma wax tontu nañ leen ci tontu yu leer nañ ñi, yu tege ci ay tegtal ak i cëslaay yu leer nañ ñi. Wahabi yi sax seen borom xam-xam ya ñuy dellu, am na ca ñoo xam ni wërlu nañ yenn te xadis yi rot ci nisfu Saabaan ak guddi googi, tàmbale ca Ibnu Taymiya nga xam ne wax na ci wax yu koy saxal ak yuy wane ne nangu na ko màggal giñ koy màggal ak fonk giñ koy fonk, ba ci ñi ci mujj ku mel ne al Albani, Nasiruddin Albani, am na xadis yum ci wéral ak yéen demee. Xadis yi ci tane nag mooy lu mel ne li Daara Qutni nettali ak Ibnu Shahin ak Ibnu Majid radiyallahu anhum bokk wala rahimahumullahu taala, jële ci Sayidna Ali karamallahu wajhahu, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama Daana wax ne, wala wax na ne: ida kaanat laylatu nisfi min shaabaana fa quumu laylaha wa suumu nahaaraha fa inna Allaha taala yanzilu fiha li gurubi shamsi ila shamaai dunya fa yaqulu: ala min mustaghfirin fa aghfira lah, ala mustarziqun fa arzuqahu, ala mubtalan fa uaafiyahu, ala kada, ala kada, xata yatlua alfajru. Mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne guddik 15 ci Saabaan, muy weeru baraxlu, bu ñëwee na ngeen fexe ba taxawee guddi ya, ngeen dundal ko te woor bëccëg ba. Nee na bu ngeen ko defee, maanaam bis ba ci topp, na ngeen fexe ba woor ko, ndax kat day bis boo xam ni sunu borom da ciy jege mbindeef yi. Ndax bu dee yeneen guddi yi moom, xaddis yu wér rot na ci ne sunu borom dana jege nit ñi, def la ñuy wax nusoor ci njël gi, jamono njël. Waaye bu dee nisfu Saabaan ak bis boobu nag, li ko wutale ak ñoom mooy suñu borom day jege nusoor boobu, da koy def ba ci ba keroog jant bay fenk, maanaam jant bi so boog ca bis ba ca topp, li ghurubi shams, ba ca jant ba jant bay so ca bis ba ca topp, mooy bisub nisfu Saabaan. Nga ne suñu borom day jege mbindeef yi di wax ne: ala min mustaghfirin fa aghfira la, xanaa amul ku bëgg kuy jéggalu, bëgg ku ko jéggal, tey ma jéggal ko. Xanaa amul ku bëgg ku ko jox wërsëg, ma jox ko ko. Xanaa amul ku ami nattu te bëgg ma teqali koog moom, tey jii ma jox ko ko. Mooy lu waay laaj rek ak lu waay ñaan rek ma defal la ko. Nee na noonu yi lay toppoo ci guddi ga ak bëccëg ba itam. Am ñu ne itam guddi googee jant ba ko jiitu ba mu sooyee foofa lay tàmbalee ba keroog fajar. Am borom xam yu wax ne bëccëg bi yëpp la ba keroog jant bi so. Xadis boobu yi xadis la boo xam ni Abdurazaq nettali na ko ci almusannaf, Ibnu Majata nettali na ko ci fi sunanihi, ci sunan Ibnu Maja, wal lafdu lahu. Bayhaqi itam nettali na ko ci Shu'abul Iman ak ci Fadailul Awqat ak ñeneen ak ñeneen. Ku mel ne alxaafis Ibnu Rajab alxambali indi na ko ci Lataiful Maarif mi ngoog. Am na ñeneen itam ñu ko indi. Ba tey bokk na ci xadis yi nga xam ne des na ko rot na ci guddi goog yi ak bis boobu yi, mooy xadisu at-Tabarani biñ jële ci Sayyiduna Muaz ibnu Jabal radiyallahu taala anhu, mu wax ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: yattaliu llahu ala ibadihi laylata nisfi min shaaban fa yaghfiru li jamii xalqihi illa li mushrikin aw musaahin. Ne sunu borom dana xool bëtub yërmande jaam ñi ci guddi 15 ci weeru baraxlu, dana jéggal itam mboolem mbindeef yépp ba mu des koo xam ni dafay bokkaale Yàlla, mooy dafa jàpp ne Yàlla ñaar la wala ñett wala yin demee, ak koo xam ni day wax ak a xajamal ak bokk ak lu yàq àndub mbindeef yi. Loolu yi xadis boobu itam moom it imaamu Tabaraani moo ko nettali ci al Mu'jam al Kabir ak ci al Mu'jam al Awsat. Al Haythami itam indi na ko ci wax ne rijaaluhuma siqaat, wax ne mi ngoog Majmau Zawaid indi na ko ci wax ne ñi ko nettali ñu wér lañ, ay ñu mën a sukkandikoo lañ itam. Ibnu Hibbaan itam indi na ko ci saxiixam bi, moom it wérlu ko, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni nettali nañ xadis boobu. Mel ne Ibnu Abi Asim nett na ko fi sunna, ad-Daaraqutni nett na ko fi nuzul, wala Bayhaqi fi Shu'ab al Iman wa gayrihim. Xadis boobu nag moom bu wér la, bu sax la, bu amul benn sikk, ndax jëmmi xadis bi rek ay shawaahid yu baree bare la am yoo xam ne jëlee nañ ko ci saxaaba yu baree bare bare yoo xam ni moom rek doyoon na ci ngëneelul nisfu Saabaan. Loolu buñ ci dollee xadis bi imaamu Tirmisi nettali itam ci fi an-Nawaadir, Tabaraani itam nettali ko ak Ibnu Shahin bi sanadin xasan, muy xadis soxna Aïsata radiyallahu anha bi mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ni haadihi Laylatu nisfi min shaaban, inna Allaha azza wa jalla yattaliu ala ibadihi fi laylati nisfi min shaaban fa yaghfiru lil mustaghfirina wa yarhamu lil mustarhimina wa yuaxiru ahla alxiqdi kama hum. Xadis boobu Bayhaqi itam indi na ko ci Shu'abul Iman, wax ne hada mursalun jayyidun. Ba tey Ibnu Abi Aasim indi na ko fi sunnati, wa Tabarani fi lkabir, wa Daara Qutni fi ruya, wa Ibnu Qaania fi mucjami saxaaba, wal Bayhaqi fi Shu'ab. Mi ngoog ak ñeneen ak ñeneen, jële ko ci beneen riwaaya ak beneen tariq boo xam ni moo jaar ci si Abu Saalabat al-Xushani radiyallahu anhu, mu tàmbalee ci ida kaana laylatu nisfi min shaaban ittalaa allahu ila xalqihi fa yaxfira lil muminin, muy dem. Xadis boobu tekk bi wala boog liñ ci wax rek mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, dafa wax soxna Aysa ne ko guddi gi guddi gi nisfu Shaaban la, suñ borom dana xool bëtu yërmande jaam ñi, mboolem ñi nga xam ne ñooy jéggulu itam dana leen ci jéggal, ñi sàkku yërmande itam dana leen ci yërëm, ñi nga xam ne nag dañoo ëmbal ak coxar mbaa ak kañaan ñu ëmbal ko kenn ci jaam ñi ci seen xol, ñoo ñoom da leen di bàyyeeg seen bopp ba keroog loolee génn ci ñoom. Kon loolu mooy guddi fukkeel ak juróom ci Shaaban. Shaaban ci boppam rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis yu wér ne weer la woo xam ne nit ñi dañ ko sàggane te muy wu am solo. Daaka shahrun yaghfalu nnaasu anhu bayna rajaba wa ramadan. Yonente bi Shaaban rek la daa woor ba mat sëkk, woor léppam, loolu ci Shaaban rek la ko daa def. Ci xadis yi soxna Aïsa radiyallahu anha nett di mu nekk ci saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim yëpp. Kon guddeelu guddik fukkeel ak juróom ak bis ba day bis bu rëy ci lislaam. Ibnu Rajab alxambali ci Lataiful Maarif wax na ca ne taabicoon yi ku mel ne Xaalid Ibnu Maadaan ak Makxuul ak Luqmaan Ibnu Amir daan nañ fonk lool bis bi. Mën nañ ne sax ci ñoom la tàmbalee ñu di ko màggal, di ci farlu, di ci def ay jaamu Yàlla, di ko fonk lool ngir barke bi ci ne ñu koy dàkk. Wax na itam ne ñenn ci borom xam-xam yi saam yi, te ñii ma wax ni ay taabi'oon lañ, Xaalid ibn Ma'daan, Makxuul, Luqmaan, ñoom ay taabi'oon lañ, ci taabi'oon yi lañ bokk. Te ñeneen ñu bari itam ci nit Yàlla yi ci waa Basra, moom Ibnu Rajab wax na ne itam ci daanañ ko fonk di ko màggal, muy ubbaadu ahlil Basra. Wax na itam ñi nga xam ne ñoo ci juyoo ak ñoom ak fañ ko teg. Ginnaaw bi itam wax na ñi nga xam ne ñoo ci ànd, niñ ci ànde. Am na ci ñoo xam ni ci borom xam-xam yi dañoo jàpp ne mënees na koy daje di ko màggal ak di ko fonk ak di ko dundal, te ñooñu tudd na ca ñi ànd ci loolu Isxaaq Ibnu Rahawayhi. Isxaaq Ibnu Rahawayhi nag moom dara wax ne loolu du bidaa, maanaam bidaa itam ñu xam ne lépp lu xew loo xam dañ ko sos ginnaaw yonente bi itam am na ci loo xam ne lu ñu ŋàññi la, waaye daa am loo xam ne sunna xasana lañ koy tudde, kenn du ko tudde bidaa, maanaam sunna su rafet la, mooy man sanna fil islaami sunnatan xasana. Moo tax Isxaaq Ibnu Rahawayhi di sëriñub imaamul Buxaari, di ko ragal Yàlla, di ko xam itam sunna sharifa, moom bokk na ñi nga xam ne dañ daa wax ne daje gi ci jàkka yi di ko dundal ak di ci def ay ñaan ak tudd Yàlla, loolu moom ci la gën a ànd. Am na ñeneen nag ñoo xam ne dañoo gënal di ko màggale kenn ku ne ci këram. Kooke Ibnu Rajab tudd na ci ku mel ne al Awzaa'i di imaamu ahli Sham wa faqihum wa alimuhum al akbar, te loolu it Ibnu Rajab mel na ne moom ci foofii la gën a féete. Kon ku mel ne imaam Ahmad Ibnu Hanbal itam ci lenn ci ñaari net li yuñ jële ci moom, moom mel na ne dafa wax ne dañoo maanaam sopp na ñuy dundal guddi gi, guddi nisfu Saabaan, ndax dafa wax ne Abdurahman ibnul Aswad Ibnu Yazid bokk ca taabi'oon yi daana ko def, ak ñennat ci ay kilifa yoo xam ne ña nga ci fuqaha ahli Shaam daanañ ko def. Te imaam Ahmad itam ku ñu xam la ci fiq ak ci xam-xamam ak ci xadis ak sàmmam. Kon ñooñi ak ñeneen ñiñ tuddul ñooy ñi nga xam ne Ñooy borom xam-xam yi diine ji. Bu ñuy wax salaf it ñooñi la, ñoo ko tàmbali. Jullit ñëpp nag di leen ci roy, ba nit Yàlla itam te seen tariqa yi bi mu juddoo itam di dundal la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, ñoom ñëpp ñu maase fonk ko, di ci def ay ñaan. Ba gis nañ ñaan gi nga xam ne moo ci moom la ci moom lañ ci ñaan, ñaan ci yoo xam ñaan yoo xam dafa bàyyi ko ci saxaaba ya. Gi ci gën a siiw moom dañ koy net li jële ci Seydina Abdullah ibn Mas'ud, ak ku mel ne Seyd am na ci lenn ci ñaan googu it loo xam ne ñu ngi koy jële ci Seydina Umar ibn al-Khattab ak yeneen ak yeneen. Waaye ku mel ne Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani am na ñaan gu ñu ko ci nettali ak ñeneen ak ñeneen, Imaam al-Haddad ak ñeneen ak ñeneen. Waaye nag li nga xam ne moom laa jàpp ne dara gënu koo rëy ci xew ci bis boobu di fukkeeli fan ak juróom, mooy feeñ gi ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu feeñ. Sëriñ Tuubaa ci bis boobu la feeñ, muy fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu ci atum 1270, 1270. Loolu itam boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy xóotal seenub gëstu ñu ci bari ci ñoom loolu yi lañ jàpp. Tegtal bi mooy ku ne xam na ne sëriñ bi moom ama sara moom rot na ci waxam ne ca la feeñ. Ama sara mooy 1270. Loolu al allaama al xaaj Muhammad Ibnu Usmaan al Fuuti Atilri ca wayam ya wax na ne qad wulida al xadiimu man qad sharaa shariata al muxtaari ama sharaa. Waa ne 1370 la wax ne ci la sëñ bi feeñ. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana indi na ko ci Irwa un Nadim ak An-Nubzal Mubaraka yëpp. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana ci An-Nubzal Mubaraka wax na ne sëñ Mbàkke Buso wax nettali na ko ni walida Sayyid Cheikh radiyallahu anhu wa ardaahu taqriban ba'da sab'ina wal mi'atayn wal alf min al hijra nabawiya, mooy 1270 boobu yi ñuy wax ne ca la feeñ. Neen loolu la ko sëñ Mbàkke Buso wax. Ba tey sëñ Mbàkke Buso am na ci nettali yu ñuy nettali jële ci moom, nga xam ne ñenn ci kilifa yi danañ koy nettali, wax ne sëñ bi daana wax ne ci aayab saraa lakum min ad-diini, daana ca wax ne saraa ci laa feeñ, ak yeneen yoo xam ne ma ngi ca nettali ba. Saraa nag mooy 1270 boobu yi mu wax. Sëñ Moussa Ka itam ci mbindam yëpp 1270 boobu feeñ na ci ne moom la wax na ci la sëñ bi feeñ. Kon liñ nett lay jële ci sëriñ bi ak mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon seeni wax day firndeel ne sëñ bi kon 1270 la feeñ. Ba tey wér na itam ci mbindum sëriñ bi ak ci waxi sëriñ bi bokk ak yi nett lay jële ci moom ne 75 at ci la moom la am ci kaw suuf. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ci alminaxul miskiya fil xawaariqil mbakkiya nettali na ci loo xam ni dañ dana sëñ Moodu Awa Njaay moo ko nettali, ne ko nee na sëriñ bi nee na ko ca bam sa sin, sëñ bi waxoon na ko ne ak dundam dafa tolloog aay yi nekk ci suratu Zumar. Bam sa sin nag buñ ko seetloo te jàpp ne sëriñ bi ma nga feeñ ca 1270, booba sëriñ bi 72 lay am. Kon ak dundam te mi ngi fi mi ngi làqu moom sëriñ bi 1346 ci gàddaay gi. Dat yi may wax yëpp nag ci gàddaay gi la, datu hijri la. Sëñ Mat Lamin nag ci Nubzal Mubaraka foofa la gën a leere ne moom moo taawil wax jooji ci ne 72 la, waaye loolu moom jamono jooji moom la sëñ bi amoon. Kon sëñ bi lam wax ne umruhu ala adadi ay surati Zumar, loolu 75 ya nga xam ne moom mooy limub ay suratu Zumar, dundam gépp boobu moom la jublu, loolu lay tegtale. Maanaam dunduk sëriñ bi 75 la, loolu la sëñ bi wax ci net li boobu nga xam ne moo ñëw ci alminahul miskiya te sëñ Modou Awa Ndiaye jële ko ci sëriñ bi ca bam sa sin.
Suratu Zumar itam am nag wuute gu ci am, waaye lépp ci borom xam-xam yi dañoo jàpp ne 75 aaya la ak juróom. Bu fekkee nag 75 moom la sëriñ bi nekk ci kaw suuf, loola saxbaan joojee rek mooy 15 fan ci saxbaan rek lay mën a tegtale, ndax buñ jàppee ca muharram wa masalan ci 1270 bu waa 76 lay doon, bu waa day ëpp. Waaw, mi ngoog. Ba tey kon loolu liñ ciy dégg rek mooy sëriñ bi ginnaaw dafa feeñ ci 1270 te ak dundam ci kaw suuf ak nekkam 70 at la ak juróom, loolu leen rek lay jamtal mooy 15 fan ci weeru baraxlu ci atum 1270, 1270. Loola nag mi ngi tolloog bisub gaaw la ñenn ñi wax, ñenn ñi ne bisub dibéer. Waaw, mi ngoog nga xam ne kon waa dana am ci suuf, ci kaw suuf 75 yu teg juróomi weer rek ak ñetti fan. Waaye buñ jàppee ne ca muharram wala boo dana mat moom 76, ndax sëñ bi bi muy làqu booba ci tamxarit la, ci njëlbeenu at mi la. Am na nag yeneen i dat yu ñuy wax ci làquk sëriñ, ci feeñuk sëriñ bi. Am na ñuy wax ne bisub gaawu 20 fan ci weeru muharram ci atum 1272 tolloog 1856. Loolu itam bu waa dunduk sëriñ bi nekkam ak nekkam ci kaw suuf du ëpp 74. Waaw, ba 75 yi nga xam ne moo sax ne sëñ bi wax na ne moom la nekk ci kaw suuf ba du mat, te loolu day wuuteeg taarix bi nga xam ne moo sax itam ne ci la sëñ ba feeñ, te mooy ama sara 1270. Ba tey am na ñoo xam ni dañuy wax ne sëñ bi mi ngi feeñ ci 15 fan ci Saabaan la feeñ, waaye nag 1271 la, ndax ñoom loolu dañuy bañ xëy na lim bi ëpp mooy 75 yi. Am na ñoo xam loolu lañ jàpp, waaye loolu it yeneen jafe-jafe moo ci am, mooy bu sëñ bi 74 lay am ak juróomi weer ak ñetti fan, te loolu day juyoog ama sara ji muy 1270 ji waa moom nga xam ne leer na ci waxi sëñ bi ak yi nettali ci moom ne ca la feeñ. Am na ñuy wax itam bisub ajuma 15 fan ci Saabaan 1273 ci gàddaay gi, tolloog 10 avril 1857. Waaye loolu it bu maanaam 75 yi nga xam ne moom la sëñ bi nekk ci kaw suuf du ko mat, bu di doon 72 rek ak juróomi weer ak ñetti fan, te day wuuteeg itam ama saran ji nga xam ne moom moo feeñ ci waxi sëñ bi ak cëslaay yi ne ci la sëñ ba feeñ moom 1270. Kon wér na ne sëriñ bi 15 fan li ëpp ci bindkat yeeg gëstukat yooyu boo seetloo saxal nañ 15 fan ci weeru Saabaan, waaye sax na itam ne ca atum 1270 itam ca la feeñoon ci gàddaay gi. Sax na itam ne maanaam ak nekkam ci kaw suuf 70 la ak juróom tolloog ay yi nekk ci suuratu Zumar. Loolu ñi nga xam ne ñoo saxal 15 yi ci weeru baraxlu mooy anisfu min Saabaan bari nañ ci bindkat yi, ku mel ne Sëriñ Cheikh Abi téere mi mu tuddee Xayaatu Cheikh Ahmad Bamba wax na ci ne sëñ bi mi ngi feeñ bisub gaaw di 15 fan ci weeru Saabaan. Ba tey am na nett li yuñ jële ci Sëriñ Saalihu ak ku mel ne Sëriñ Abdou Lahad yoo xam ne day wax itam ne sëriñ bi ci 15 fan ci baraxlu ci la feeñoon. Ba tey Sëriñ Mbakke Abdourahman al Faqih ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ mujj def ci màggaluk Tuubaa gee weesu, te dañ tudde ko xayaatu Cheikh al Xadim qabla al ghayba al bahriya, moom it lañ ca lëngal ñoom mooy bisub gaaw 15 fan ci Saabaan ci atum 1270 ne ci la sëñ ba feeñ. Ku mel ne sëñ Abdourahman Lo mu sëñ Moustapha Lo itam ci az-zikra al miawiya loolu la ci wax ne waxes na ne sëñ bi mi ngi feeñ ci 15 fan ci Saabaan.
Ba tey ku mel ne sëñ Alxaaji Mbakke mu sëñ Moustapha Habsa ci téere bi mu tudde Safwatu Siyar itam toxal na ci waxi sëñ Abdourahman loo joojee, wax ne sëñ bi wax nañ ne mi ngi feeñ ci nisfu min Saabaan, ci 15 fan ci weeru baraxlu. Yooyu yëpp nag bu àndee moo tax ñu jàpp ne sëriñ bi ci bis boobu yi la feeñ, muy 15 fan ci weeru baraxlu. Jàpp nañu itam ne ci atum 1270 la woon, ndax liñ toxale ci ay waxam. Jàpp nañu itam lim ne am ci kaw suuf mooy 75 yooyu nga xam ne moom la wax, mu tolloog aayay suratu Zumar. Loolu nag buñ ko dee wax dafa am lu am solo lu ci ne, mooy bis bi maanaam Sëñ Tuubaa daraam daa neenut, waaw, daraam daa neenut, te ak feeñam itam du lu woyof. Ndax buñ gisee gàmmu, weeru gàmmu, barke ba ca ne ak leer ga ca ne ak mbégte ma ca ne ak xéewal ga ca ne, lépp la ko ca def mooy feeñ gi ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ. Sëriñ bu mag bi itam bis bu mu feeñ amul sikk ne barke bu rëy ngi ci, leer gu rëy ngi ci, mbégte mu rëy ngi ci, xéewal yu baree ngi ci itam. Bisub nangu ñaan itam rek lay doon. Gis nañ nit Yàlla yi nga xam ne ñoo jiitu sëriñ bi daana ñaan ci lu ñuy tudde at tajallil a'zam fi laylati nisfi min Sa'ban. Am na lu ñuy tudde at tajallil a'zam, mooy leeru Yàlla guy wàcc ci guddi googu yi, ñuy ñaan ci barkeb leer googee. Loolu boo demee ci naatul bidayaat wa wasfu nihayaat bu Cheikh Ma al Aynayni Ashinqiti, ca ñaanu nisfu Saabaan nga ba mu ko indee ba noppi dolli na ca: ilahi bi tajalli al a'zami fi laylati nisfi min Saabaan al mukarrami allati yufraqu fiha kullu amrin hakim wa yubram, asaluka an takshifa anna min albalaa'i ma na'lam wa ma la na'lam wa ma la na'lam wa ma anta bihi a'lam, innaka anta al a'azzu al akram, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mooy dafa ñaan ci loolu yi di xew ci nisfu Saabaan, mooy at tajallil azam, leeru Yàlla googu yi wàcc fenkat tajalli boo xam day am bu suñ borom def ci bis boobu yi. Loolu buñ seetloo tariqa yëpp, ñaan yi ñuy ñaan ñi ci ëpp danañ junj tajalli boobu yi. Sëñ bi sax way na bi mu wayee ñaan gi, gis nañ te mooy xasida gi tàmbale: yallaahu dal manni alladi laysa yuman alayhi jutli bi yaasin bi minan. Ci biir xasida ga wax na ne: rabbi bi xurmati tajalli al azami fi nisfi min shaabanina al mukarrami an nakshifan min al bala ma na'lam bil fadli wal manni wa ma la na'lamu. Ñaan ci barkeb tajalli boobu xew, leeru Yàlla googi nag nga xam ne mooy wàcc ci bis bu sell boobu yi. Dinaay wax ne xawma ci lu gën a rëy leerug sëriñ bi, mooy wàccuk sëriñ bi, feeñuk sëriñ bi ci bis boobu rek laa yaakaar ne mooy at tajallil azam fi nisfi min shaaban. Te loolu ña ko jiitu tudd gañ ko daa tudd ak ñaan gañ ca daa ñaan ci barke boobu yi, barke leer googi du jeexital, du doon sikk itam. Ndax gis nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo jëmmal yërmande suñu borom, suñu borom wax ne ko: ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yonente bi daa wax ne: innama ana rahmatun muhda, waaw, wax ne yërmande Yàlla la, nga xam ne moom qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu, nga xam ne yërmande Yàlla moom ki ko jëmmal mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gis yonente ya ko jiitu woon daanañ ñaan ci barkeb yërmande Yàlla jooji, wax: wa najjina bi rahmatika min alqawmi alkafirina. Sayyidina Musa moo wax la. Ku mel ne Sayyidina Suleymaan gis nañ wax ne: wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Te booba rasulullahi feeñagut. Sëñ mag bi itam lu mel noonu mën naa xew ci moom, leeram googi wàcc ci bis boobu yi itam boobu feeñagut, waaye nit Yàlla yëpp maase di ci ñaan. Loolu yi nun loolu yi lañ ci jàpp, te muy prix mu su mën a nangu. Rawatina weer wi itam ci la suñ borom digle ñu julli ci moom, ñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Ci weer wi la wàcc, te Sëñ Tuubaa mooy ki jëmmal salaatu ala nabi, salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci waxam ak ci jëfam, nga xam ne moo doon doxinam. Sëñ Tuubaa moom ak salaatu la koy gu taxaw moom, waaw, maanaam léppam salaatu ala nabi la. Lim ci bind bari na bari waay boo xam ne ma sifut a gis ku bind loolu, te bokkut ak lam ca daa def ci bis bu ne ci xeeti salaatu yoo xam ni am na xeeti salaatu yoo xam ni ci moom rek nga koy gisee. Bind na ci lu bare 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 yoo xam ni yenn yi way la, lu mel ne Nuurul Daarayni fi xidmatil xaami anil aarayni, Ak lu mel ne Jaalibatul Maraaxibi, ak lu mel ne nu Mafatixul Bishri, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu dee wesar yi itam bari na lool, lu mel ne Muqaddamatul Xidma al Kubra ak as Sugra ak Kanzul Muhtadin ak Durru Samin ak Fawzul Muti ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon lim ci bind ak lim ci wax ak nim ko jëfandikoo, monsieur Fouta gis ku ko defee noonu. Loolu ci weer wi la wàcc, sëñ bi itam wàcc ci, te moom mooy ki jëmmal salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moom sëriñ bi nga. Kon weer wi itam yonente bi daa wax ne aw weerama, waaw, daa ci woor itam lu mu dawul woor ci beneen weer, ndax daana woor itam weer wépp sax. Daa wax itam ni nit ñi dañ ko sàggane te xamuñu jëmmi weer wi dëgg-dëgg. Nga xam ne xibla gi itam bi ko suñ borom di wëlbati, nit ñi bu ñuy julli di jublu ay Kaaba ga, ba ñu jublu al baytul muqaddas, loolu ci weer wi, ci bis boobu la ko suñ borom defal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, digal ko muy buy julleeti ak jullit ñëpp ñuy jublu ca Kaaba ga ca Makka. Qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka satra al masjid al haram wa xaytuma kuntum fa wallu wujuhakum satra. Ak yeneen ak yeneen yu bare bari yoo xam ni kon tax na bis boobu yi ñëpp war cee bàyyi xel te war koo fonk lool. Bu dee nag ci Daarul Muxti, ñoom yàgg nañ ko màggal, ndax bis boobu ci la borom Daarul Muxti dajewaat ak sëriñ bu mag ba ca Ndar, bi sëñ bi delsee jóge ci géej gi. Sëñ bi bi muy delsi mel na ne 9 fan ci weeru baraxlu ci la agsi Sénégal, waaye 15 fan yi moom moo fekk na ko Ndar, ndax ci bis boobu yi ci la dajeeg borom Daarul Muxti foofee, am ñum àndaloon moom borom Daarul Muxti ñoo xam ne fekkee nañ bi ñuy taxawal bis bi itam. Sëñ Fallu itam ci lettre bi nga xam ne moom la bind di ci digle màggal gi itam, wax na ca ne bis bi ci la borom Daarul Muxti daje woon ak ku baax ka Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Loolu moo tax ñu koy màggal fii ci Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti itam nekkoon loxol ndeyjoorul sëriñ bi, mu sanc la woon ko dëkk bi itam, tudde ko Daarul Muxti. Ñu ñaan Yàlla mboolem bis boobu daal la cay di ay barke ak i xéewal ak i leer, suñu borom defal nu ci lu kawe njort te nangul nu jëf yépp, te defal nu ci itam moom lépp luñ ci def rek Yàlla nangu ko ci daraja sëriñ bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.